Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonsoir, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous merveille. À chaque fois ma si ànd ak sama naataango yi, kii di sëñ Abibou, moo tax à chaque fois waxtaanee suñu xel dem yëpp Sidy Lamine, macha Allah. Waaye tamit di ànd ak tamit système benn séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu jongoma. Bouton d'amour ku doon nobati. Merci Khalil pour l'information.
Bul dugg ci Oto yi yàqu yooyu.
Damay laaj rek.
Man sama yaay nee na bu ma nobante, comme yow li nga wax, nee nga sa yaay nee na bul nobante. Yaa ko fi wax. Te boo toogee si bureau bi fii di doxaanante, man xam naa sa cinq gel.
Astafurlah, sëñ Habib, ñu ngi lay nuyu.
Ah, jërëjëf.
Après nga doog a àggal sa nuyu, yow may dal.
Merci Mouhamadou Sène.
Mais sëñ Habib, namoon naa la de.
Waaye gëj si kër gi lool na mu fi lool.
Mais baal ma àq boobu depuis côté ba léegi.
Waaw, di nuyu bu baax nag DG général bi. Sëñ Babou.
Sëñ Babou.
Babou daal. Macha Allah, bay daal sa wewu tànk. Loolu daal la Yàlla wax, loolu la yonent bi wax.
Wax dëgg de.
Booy bay, ngay bay sa wewu Moom daal lekkul bàyyi ay personnel am.
Sa wewu tànk. Ñaata la la jox?
Yéé.
Sëñ Habib, ñoo bokk émission bi de. Baaw bu la compale wa nga ñaa coppal na sëñ Habib.
Julli ji ba ñëw daal. Gis weex bu am solo. DG le directeur général sëñ Habib nee na sa kaw sa kanam, bu ragal dara.
Ah, sëñ Habib.
Waaw.
Léegi ñu waxtaanee ko rek.
Oui.
Ñun ñoo bokk maanaam Diine ak Jaar Jaar.
Maa la wax loolu.
Sëñ Habib, yow foo jotee Wave, war nga ñu ko partagé mbaag benn, mais yow nga jot Wave ba ñëw fii di ñu ko wax te amuñu si.
Man day jot naa te xam naa ni ma jotee la ñëpp jotee, maa yore kàddu kër gi nag, maa la wax loolu.
Sëñ Habib, déet déet, bu wax ñu ko jotee na la ñëpp.
Monsieur le directeur général, merci beaucoup, jaajëf. Bokkul ak ñeneen directeur général yi nga xam ne dañuy lekk bàyyi seen personnel.
Kon loolu xanaa faa ko moom wala bas?
Non, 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 parce que ñoom ñëpp baaboo leen boo coiffé. Donc ñoom ñëpp ñu ngi si suuf Baaboo.
Ñoo si biir.
Ñoom ba le de ñoom ñoo ñëpp daal, macha Allah. Kon nag noonu rek la. Yàlla na Yàlla fay, jaajëfal borom kër gi, yëkkati kër gi bu baax a baax, macha Allah. Léegi nag di la nuyu, di nuyu Mbène, comme ni ñu koy defee d'habitude. Di nuyu mboolem àddina bi yëpp. Ñëwaat nañu comme suñu émission bii di Diine Jaar Jaar, ànd seeg système Mbène ak Mamadou
Mouhamadou Lamine Sène wala neex waxal.
Sène, bismillah si laaj yi.
Acca, sànq benn dama ko dogoon, moo tax dama koy bàyyi mu daal di continuer, parce que wax noonu wax moo rëy.
Waaw.
Moo tax man dogal ko léegi benn ni yow. Jot nga si weer wala jotoo si weer bi yow?
Kan man? Man Fatou laay xaar. Xam naa Fatou laay xaar, dafa nar a def yëfu korité beeg gâteau beeg cadeau anniversaire beeg yooyu yëpp indil ma ko. Comme moom tey la anniversaire am moom tamit, ñu daal di koy boole rek.
Dëgg la, Fatou borom anniversaire bi.
Waaw, seen looy moosu ni dangaa rus Fatou. Ndeke am nga ko rus de.
Dama ko rus.
Malaaka du ne am na maalarti, dangay bañ mu dàq la, xam naa loolu.
Waaw, loolu la.
Mais maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu Habib, di nuyu sama caméraman yi, di nuyu aussi mbokku internet yi ñuy bàyyi xel chaque jour, di leen baalu àq. Xam naa ne namoon nañ leen, waaye ñoom tamit ñoo ñu raw. Ñu ñëwaat ci seen émission Diine ak Jaar Jaar rek, fas yéene defati na woon fa woon, delloowaat ci boom ca mboy mboy ga, incha Allah.
Comme ni koy defee à chaque fois rek, comme ni ko sa Habib waxee, ni daal di tàmbali daal di tëmbax rek. Te fu ñu koy dooree mooy xam ngeen ni démb lu xewoon fële si direction générale des élections, mu tax ànd si kii di Barthélémy Dias. Démb nag Sénégal wala Dakar xawoon na yëngu tuuti, parce que jàppoon ne ni nii di waa Yewwi Askan Wi bu moytuwul duñ bokk si lii di élection législative yi ñu jëm. Donc looloo waraloon, parce que jàpp nañ ni liste boobu xam ne ñoo ngi koy def ñoom, maanaam respecté woon lii di parité, maanaam teg benn góor Looloo waraloon tey jii nii coow la daal di amoon fa démb ba Barthélémy Dias demoon fa.
teg benn jigéen.
Waaye tamit Sénégal yi bëri yaakaaroon ni mandataire moo woon rek loolu yëpp jàpp Barthélémy te xaw na fa jàppante ñii di policiers yi. Waaye tamit après ginnaan na di baalu àq bu baax a baax. Sëñ Habib, information yooyu ma ko déggee, gis image yoo xam ne kii di maire Dakar en tant que maire di jàppanteeg policiers yi, parce que jàpp na ni kat ñii di waa ñi nekk far si gouvernement bi wala ñii di waa direction générale des élections dafa ñu du yoon.
Wax na dëgg. Ñaar de laa si xam ne ñoo si intervenir. Wax ji wax ju am solo. Muy Sara Iyane Thiam ak Farba Ngom. La ñu wax nag, wax nañ ko dëgg.
Zahra Iyane Thiam ak Farba Ngom.
Waaw, lañ ko wax, wax nañ ko dëgg. Réew mi du ne Njaaseen ñoo ko moom. Delloowuñ nag sa waxu Gaston Mbengue ba mu waxoon ne Njaaseen yi nangam ak nangam. Bi yoon nag beneen phénomène moo ñëw. Mooy Njaaseen yi moomuñu réew mi.
Jaas.
Loolu la, mooy ñi sant Jaas. Lam def day wane ne moom réew mi te moomul réew mi.
Boo nekkee un maire de Dakar, da nga war a am beneen taxawaay, beneen gis-gis, bokkut ak nga nekkoon maire Sacré-Cœur, Mermoz. Yëf yi changé na, kon sa doxalin day changé, sa langage day changé. Warte quitter mairie Dakar, direction générale des élections, dem fa di jàppante ay policiers. Bay say day foqarti, day dugg mën a régler situation, moom mënu koo régler. Ay loi moo ko tënk, ay loi moo tënk ñam fa fekk. Nay jaar si yoon, réew mi yoon moo ko tënk. Waaye la mu def duwul yëfi koo xam ne nii ku ñu séntu si maire Dakar. Du lu ndaw. Kon lam def du teggiin, du yoon. Kon nañ ko gën a tegaat li nga xam ne mooy place am, wanaat ko li nga xam ne mooy yëfi ni muy tëddee. Loolu nag am na tontu lañ ko tontu muy dëgg. Moom nag war na xoolaat li nga xam ne mooy gis-gisam ak toogaayam. En tout cas daal rafetlu mu ko man personnellement.
Mais est-ce que da ngay bokk ak même avis que kii di sëñ Abibou?
Waa, yaakaar naa dinaa xaw a d'accord ak sëñ Abibou tuuti, parce que boo nekkee politicien, nekk koo xamante ne nii da nga nekk dara ci réew mi, koo xamante ni boo waxee wala nga def, ñëpp dañ lay déglu wala ñëpp dañ lay seetaan. Ku si mel ni suñu papa Barthélémy Dias, moom mi nga xamante ne tey bu génnee, xëy na ku si mel ni yow, ku ci mel ni man dinañ ko topp, wala ku ci mel ni yow, ku ci mel ni man dinañ ko déglu. Kon buy joxe, dafa war a joxe un bon exemple. Am na loo xamante ne ni xët-xët réglé wu ko, xeex réglé wu ko, waxatuma laa nag ngay xeex ak ñoo xamante ni ñoo yor sécurité réew mi, ngay xëccoo ak ñoom ci yenn yi. Nit booy def, da ngay def loo xamante ni exemple bu baax la, exemple boo xamante ni sénégalais yi dinañ la si naw. Waaye booy def, doo def exemple boo xamante ni dina mën a wàññi sa dignité ak sa personnalité si kanamu sénégalais yi yépp. Kon mënoon na joxe beneen exemple boo xamante ne ni régler li muy régler ci tekk ak teey ak dal, to xat-xat du ci am daal. Man ci noonu laa ko gisee.
Mais sëñ Habib, sànq da nga doon wax lu am solo, mooy maanaam waru ko defee noonu. Mais tamit est-ce que du question maanaam dafa nekk si yoon moo tax mu doxee woon noonu, te maanaam dañ ko bëgg maanaam xañ lii di maanaam ay droit am wala ay àqam, loolu moo tax mu daal di defee noonu? Parce que buñ jàppee
Kenn xañu ko droit ak yàq àqam. Ndax si biir Yewwi la bokk. Yewwi nag, li ñëpp bokk noor gis mooy dëgg, mooy ñu ngi bëgg a yeew seen bopp. Loolu mooy li ñu xam.
Si yow di nga gis.
Non, moo waaw, ndax yëfi yokku njur boo ko defee rek te nekkoon si foo xam ne bonne voie la, saa yow defee dérapage te mën nañu wax ne yaa ngi yeew sa bopp, kon ñu ngay yeew seen bopp, du dëgg. Bi si des mooy dañ ne parité. Boo tànnee benn góor, tànnee benn jigéen def wala loolu mooy parité.
Bien sûr.
Mais ñoom seen liste bi ñu génnee, loolu amul sax. Xanaa ñoom jànguñu wala boog dañ foog ne ñoom la askan wi ànd ak ba tey, ba tax na ñuy fab réew mi di ko salfaañe.
Non, ñoom ñu jàpp ni mooy kii di maire boo xam ne moom moo nekk fee sa Grand Yoff. Moom dafa bokkoon ba saa génn ne moom bokkutul. Maanaam amoon na droit boobu. Maintenant ba ñuy demaatee di defar rectifier nag, daal di jël yeneen ñaari personne pour dugal leen si. Waa ñii di waa DG élection, direction générale des élections, ñoom jàpp nañ ni ba ñuy defaraat respecté woon lii di parité. Mais ñoom Barthélémy Dias, yoon may na leen, mooy article L 179. May na leen fii ba vendredi ñu daal di demaat rectifier. Mais gars yi loolu la leen bañal, donc loolu moo tax mu daal coow lépp daal di am.
Déedéet, coow li dëgg-dëgg, Mamadou Sène, si ñoom waa Yewwi ñoo sooke coow li, mais nekkul ci côté gouvernement.
Mais ñoom dañ jàpp ne dañ ko falsifié, maanaam ñoom liste bi ñu leen jox baaxul, baax na, parce que Déthié Fall, bu ñu jàppee si ay kàddoom, moom def ni carrément liste boobu mu joxe bokkul ak liste boo xam ne moom lañ ko wan nekk lii di respecté wu lii di parité.
Déedéet, respecté nañ parité bi. Ñoom ñoo respecté parité bi, ñoom waa Yewwi. Man si liir si bi ma gis, nga xam ne liir naa ko, da nga xam ne kenn kenn nettaliwul, maa ngi sama bopp. Mooy ñoom ñoo salfaañe yoon, soo bëggee dégg-dëgg.
Mais kan lañu war a gëm tamit mbenn bu fekkee ñoom Déthié Fall ñoom ne liste bi ñu joxe baax na, ñee na leen waa direction générale des élections ne yow liste bi ñu joxe ñoom baaxul, donc kan lañu war a jox yoon donc?
Loolu lépp dama jàpp ne ay mbiru politique la rek. Am politique moo demee noonu, xëy na yenn saa yi day jaxasoo ba carte gi doo mën a xam kii wax moo wax dëgg, wax mën a wax que ne kii moo waxul lu dul dëgg. Mais tamit nañ def teg lépp ci yoon daal. Man loolu laa ko gisee, parce que nekkul ñoom Barthélémy Dias kese lañ téye, daa mel ni si liste yi. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xëy na mën nañ ko régler ci yeneen anam yoo xamante ne nii ñoom dinañu jot seen àq ak yelleef te duñ ko jotee ci ñeneen ñi nuñ koy defee.
Sëñ bi, est-ce que jàppoon ni maanaam Kii di président Macky Sall wala waa Benno Bokk Yaakaar dañ bëgg récupérer lii di Dakar, parce que bu ñu xoolee kii di président Macky Sall jël na décision ne maire de Dakar maintenant kenn du ko voté, mais maintenant dañ koy moom moo koy fal. Jëloon na fi kii di Khalifa Sall daal di ko tëjaat. Tey jii bu ñu demee ba ni kii di waa Yeewu Askan bi du bokk sa maanaam si élection yi nii, est-ce que maanaam nekkul benn projet boo xam ne projet long terme la woon boo xam ne kii di président Macky Sall moo la bëggoon teg ba tey jii mu bëgg leen jaay doole pour nangu lii di maire de Dakar?
Politique nag ci lañ nekk seen.
Mais politique du jaay doole.
Defal ndànk, du jaay doole, waaye kenn ku ne yaa xam nooy tojee sa bopp muus janax ba am li nga bëgg. Dégg nga, te Macky Sall moo fi taxaw, déglu rek, Macky Sall moo fi taxawoon ne opposition bi dinaa leen nal comme dégee.
Daf mel ni tànk yooyu nekk de kon.
Mais c'est vrai, ñoom si la tànk ya lañ nekk, nal pouvoir bañ mel ni dégee. Waaw, loolu la rek. Doo yegg si pouvoir, dana yegg si pouvoir, ñaar yee fi nekk. Liñ bëgg mooy foqati pouvoir bi. Pouvoir bi bëgg ñoom duñu yegg si pouvoir bi. Lii rek moo fi nekk.
Mais est-ce que loolu moo war a am Sénégal? Est-ce que loolu mooy rôle politicien?
Mais loolu mooy rôle mooy politique bi.
Non.
Ndax fa ndànk
Ndax politique
ndëgg sërëx, ndëgg sërëx, kenn ku ne si deux camps yi da nga koy lalal sa morom saa yoo xëyee. Sa ngay xëy, sa ngay gont.
Mais tey jii bu
Fexe ba sa morom def faux pas ba askan wi weddi la, nga man saa porox ndolo génn grande porte.
Mais tey jii bu ñuy définir mot politique, la naan politique c'est l'art de bien gérer la cité. Nekkatul ay xuroog ngaañoo. Wala maanaam tey jii nii fekk kii mooy président nga fexe tu bu mu wàcc yow nga yegg.
Politique kenn mënu ko génne si xëccoo, xuloo wala xeexandoor. Kenn mënu ko si génne, mook arène nationale bàyyam. Si coow lay mujj, si coow lay tàmbalee. Parce que mooy régler situation bi. Wala ko wax.
Benn pour ñu tëj, lan nga jàpp ne maanaam tey jii nii moom la suñu njiit yi war a def pour élection yi ñuy jëm, ñu def ko si jàmm ba xel lu xewoon fële, lu xewoon si mois de mars bañ a xawaat fii si Sénégal?
Nguur gi li ñu war a def pour man mooy teg lépp ci yoon. Ñi nga xamante ni mérito na ñu jox leen seen àq ak yelleef, ñu jox leen ko. Ñi nga xam ne mérito wuñu ko, ñu bañ leen ko jox. Teg lépp ci heure ak axe, yaakaar naa noonu la. Waaw, ñëpp ku nekk xam fi nga féete. Loolu moo gën ñu yeewaat fitna ci réew mi, parce que fitna xajatul ci réew mi ñu nekk. Fi ñu nekk ni jàmm la ñu woote ak ambiance. Ñun taluñu xuloo, taluñu xeex. Politiciens yi nañ teg lépp daal ci li nga xamante ni moo du yoon, ñu doxalee ko ci yoon, ñëpp ñi ci jàmm. Waaw, bu ko defee ñëpp daal dañuy nekk ci jàmm, ñoom dañuy nekk ci jàmm, askan bi nekk ci jàmm.
Mamadou, li ma la si bëgg a dolli mooy Yewwi nañu war a xam nag ne local yi ñu bàyyee ko ak yii du benn.
Du benn.
Il faut ñu sóoraale ko. Yii mbirum majorité la sa assemblée. Da nga wax baax.
Dëgg la.
Ñoom bu ñun nelawee ba Macky Sall ak mu assemblée bi, bii mooy seen sànnu tàccu. Dégg nga baax baax li ma la wax. Ndax mën na faa dugal loi bu koy may troisième mandat sans ñu dem si ay élection yoo xam ne nii ay nit a koy sànni ay xob sa urne ya. Dégg nga wax bi de.
Dëgg la.
Macky Sall li koy arrangé mooy am majorité assemblée, ndax moo koy dimbali. Benn pouvoir bu manqué majorité assemblée, sa état du dem, du dox na nga ko bëggee.
Mukk, jamais.
Kon xëccoo boobu mënta ñàkk, waaye Yewwi nañ gën a yeewaat bu baax, takkuwaat ngemb yi, ndax seen tàccu ngi nii.
Bien sûr.
Lii laa si bëggoon yokk.
Mu doon ay kàddu yoo xam ne yu am solo la, sëñ Abibou, parce que dafa doon loo xam ne élection yi jëm nga ko bokkul ak élection locale yoo xam ne moom lañ génn, parce que tamit boo xoolee lii di élection locale ak élection législative yi, ça fait parce que waaye Yewwi Askan Wi ñoo bëgg nañ fu mu toll nii am majorité boo xam ne am nañ ko fee si Assemblée nationale. Waaye tamit waa Benno Bokk Yaakaar tamit bëgg nañ am majorité fee de Assemblée nationale, parce que tamit bu fekkee ne amuñ majorité boobu noonu, pour ñu dérouler normalement si année yooyu des fii ba 2024, c'est tout un problème. Problème lay am bu baax a baax si kii di président Macky Sall. Waaye tamit waaye Yewwi Askan Bi tamit, bu fekkee ne amuñ majorité fële si Assemblée nationale, bu fekkee 2024 ñoom ñoo toog si bopp réew mi, day def si trop trop pour ñoom tamit ñu daal di doxal normalement. Donc xeex la boo xam ne tey jii nii gëm naa ni peut-être ñi ñaan Yàlla bu baax a baax rek mu am Yàlla sotti si ndox mu sedd, waaye du mës a yomb, parce que tamit Yewwi Askan Bi bañ a bokk si les élections législatives fii si Dakar moom, gëm naa ni gars yi duñ ko xalaat benn yoon. Président Macky Sall tamit loolu mooy gën si moom. Waaye kii di Barthélémy Dias loolu du gën si moom, surtout tamit waaye Yewwi Askan Wi. Foofu lañuy jaaree Ah, daay dugg si beneen partie bi nag. Beneen partie bi moom, man des fois su ma koy wax damay sëgg. Parce que affaire porti porta yoo xam ne moo ngi xewle fay si Dubaï.
Waaw.
Temps yëpp muy def coow. Man moom sëñ Habib moom bu mu amee, sama xel yëpp la yow la njëkk dem. Man lii sëñ Habib laa njëkk laaj question bi.
Waaw.
Nekk sëñ Habib, yow lu noo gisee coow li? Yow ba nga déggee coow li exact rek, loo njëkk xalaat?
Muy lan?
Porti porta yoo xale yoo xam ne ñoo ngi dem fële si Dubaï. Ñu ni am na ay Sénégal yi si bokk. Ñoo jox nañ sax nombre bi xaw ma 43 xaw ma.
Waaw.
Ñu ni Sénégal yoo xam ne fay dem di sëy ak ay xaj. Wala ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoom la ñuy jàngee pour na la ñuy sëyee. Wala sax ñuy dem ay gaanuwaay seen biir gémmiñ yi.
Mais seen gis nga, dafa am loo xam ne jarul di guddal di taawi di yaawi, dégg nga. La xew Dubai moo xew fii seen.
Fan?
Fii si Sénégal.
Non, sëñ Habib, loolu nu ma laal.
Déglu ma wax la rek.
Sëñ Habib, jox ma beneen.
Gis nga, Dafa am loo xam ne seen jarul di comme ni ma la ko waxee.
Jox ma beneen.
Fii nit ñaa ngi fi sëy ak xaj.
Fan?
Fii Sénégal gii. Sénégal
Sëñ Habib, loolu gis mu ko.
Ah, voilà.
Sëñ Habib, xam nga laa bëgg ngir Yàlla tey moom.
Dama lay wax ne Xam nga yow toujours dama lay waxal ne la.
Non, man wóolu naa la. Mais xam nga yow, xam nga
sa da nga mbalaxul, sa mind bi duy mbalax wala réew mi Tojul.
parce que man xale laa.
Déglu ma wax la rek.
Ay, yëkkati ma micro bi tuuti rek.
Voilà.
Mais sëñ Habib, xam nga la.
Oui.
Xam nga tey jii da nga il faut comprendre benn affaire.
Waaw.
Yow tey jii maa ngi yow mën nañ bokk plateau bi, nga wax ma dara ma gëm ko.
Waaw.
Mais peut-être ku ñuy seetaan man moom laa fi toogal.
Waaw.
Moo tax ma lay laaj fan. C'est ça le Waaw, mais xam nga fii si Sénégal.
Fii Sénégal, waaw, fii Sénégal. Waaw.
Mais ñun fii mu Sénégal mosu ñoo dégg ay nit koo xam ne moo ngi sëy xaj. Wala moo ngi dem dus ay gaanuwaay si biir gémmiñ nit.
Lu am Dubai si lu gën a bon rek xew na si réew mi, am na si réew mi actuellement may wax ak yow nag.
Ah
Ma ne gis nga mbir mi jarul natt fu sori. Dubai ak Washington ak Bruxelles ak ñoo yem ak Sénégal ñoo yem. Mbon gi fépp la law. Sénégal nag fi la gën a wulee ñaayee. Da nga wax bi daal mbir mi dañ koy wax mu leer. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ li fi xew. Xale ya fa dem di sëy xaj yaag ñuy gaanuwaay seen gémmiñ yaag yu gën a bon ñu ngi koy def fii. Waaw. Loolu la, amul leneen seen.
Mais sëñ bi, man information yi nga may jox sérieusement des fois damay tiit.
Ah oui, c'est
Dama xamul yow foo jëlee information yi.
Information man nag gis nga mbir dama koy jox ak xam ak yelleefam ba mat sëkk. Lu si ne Dama koy topp ba mu sës jusqu'au bout.
Topp ko mu sës. Mbenn Sénégal bi yow gis nga fi ñoo xam ne ñoo ngi def ba ñëwaat doon ñuy def.
Sénégal.
Xam nga yow yaay daaw Dakar, yaay wër fu nekk.
Non.
War nga ko xam na mbenn yaa ngi ree de, da nga ko xam.
Non, dama xam ne rek Sëñ Abibu, Sénégalais fii ñun nit ñu ñuul ñi.
Vraiment.
Dégg nit ñu ñuul ñi ñun. Ñàkk nañu ñàkk njàmbur boo xamante ne nii tey bu nit fayoon nit dem ginnaaw kër ci gémmiñam wala mu jox xaj mu sëy ak moom.
Wallaay.
Tey bu fekkee jeudi la ko def, vendredi dina génne vidéo.
Gars yi def presse ko.
Vendredi dina siiw ci média yi.
Waaw.
Bu fekkente ne nag Dubaay la fa xew. Muy ñun ñi nga xamante ne nii sama genre gi nga xam ne dañuy bëgg vie de luxe te amuñu ko. Nanguwuñoo liggéey. Ñun loolu moo ñuy dugal ci lu ne. Mais man ci li ma jàpp mooy jigéen dafa war a am dignité. Dignité moo njëkk lépp te aussi suñu yaay ñuy yar seen doom yi ci doylu. Parce que nit boo ko yaree ci doylu, xëy na am na yenn yoo xamante ni dina ko rus wala mu jombalee ko boppam, jomb koo def. Mais ñu si bëri dañoo doylootul ba pare dañuy bëgg loo xamante ne nii maanaam tey faa am na cheveux bu rafet, cheveux bu gudd, man aw ma fu ma ko jëlee, man mën naa sacrifier def loo xamante ne nii waruma ko def pour am li nga xamante ne nii faa am na ko. Ñun jigéen ñu si bëri loolu moo ñuy dugal ci yenn dund yu musiba yi. Mais tey jigéen bu demee ba tëdd jaaxaan, nit di dem ginnaaw kër ci gémmiñam wala mu def ko xaj, jël ko di ko diri ci li nga xam ne moo di tali bi, nga def comme ni comporté woo comme comportement xaj te nekk nit njaay. Man dama xamul léegi ñun nit ñi fan lañ jëm. Man loolu mooy sama problème. Ñu nañu doylu ba pare.
Gis nga Mamadou, Mamadou Sène.
bii de bi ñuy xëccoo ñun amuñu kii boobu.
Gis nga amoon na lu fi xewoon. Birmanie, yaa ngi koy xam, yaa ngi fàtte réew moomu ñuy wax Birmanie.
Birmanie, waaw, xam naa.
Xam nga ko bu baax. Année yi passé rek. Gis nga lu mel nii, c'est pas la première fois. Birmanie fii jël nañ fi ay xale jigéen yóbbu ko Birmanie di leen jaayee ñu leen di tëddee.
Mais loolu moom yàgg
Mais loolu
maa ngi ñëw rek, dafa ndànk, maa ngi ñëw.
Lay yóbbu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Dañ lay yóbbu pour ne la kaay ma yóbbu la diw nga liggéey.
Liggéey.
Maa ngi ñëw.
Mais lii moom c'est catastrophique.
Da defal ndànk, ma ne xoolal même même tactile la.
Njëkk micro bi tuuti rek,
Léegi nga de même méthode la. Te booba gëntoon a siiwee nii. Mais man loolu déploré naa ko si benn rajo bu ma doon def émission.
Si jamono yooyu. Pour bu mbir mi xewee nag Dubai, ma ne ay, mais lii du cas. Xanaa ñu ngi si door a jot kañ, mais lii du cas. Wax dëgg Yàlla.
Mais man sama problème mooy, peut-être xam ne yenn Sénégalais dinañ wax kii dafa dof wala kii dafa yaakaar ne Man waxuma la yow.
Kan moo dof? Waaw.
Yenn Sénégalais dañu yaakaar ne kii dafa dof wala kii dafa nu muy xalaatee wala kii, mais man moom, jusqu'à preuve du contraire, man gëw ma ni benn Sénégalaise wala benn Sénégalais bokk na si affaire yooyu noonu.
Si affaire
Maa ngi ñëw. Lu tax ma wax ko mooy ñun Sénégal xamante ne suñu biir. Sénégal bu la xamalee dara, comme ni ko Mbène waxee woon sànq. Bu la ko xamee 21 heures, 22 heures buy jot, mu daal di tas àdduna bi.
Mu tas àddina bi.
Tey jii nii ba léegi, jusqu'à preuve du contraire, ba léegi mosoo gis benn vidéo wala benn image boo xam ne ñoo ngi lay wan ne la kat kii sénégalaise la wala sénégalais la, moom moo demoon Dubaï di fa def lii. En plus man damay poser la question. Ñun suñu média yoo xam ne ñoo ngi fii Sénégal.
Waaw.
La mooy suñu rôle? Est-ce que tey jii dañu war a ñëw benn koo xam ne moo ngi nekk fële à l'extérieur rek, xaw ma malien, xaw ma nigérien, xaw ma lu mu mënti doon, benn si Facebook am ne 43 sénégalais ñoo xam ne ñoo ngi demoon fii Dubaï di def ay affaire de xaj ak ay affaire de ñu dem toilette seen gémmiñ yi rek, ñëwoon koo gëm. Ñun tey dañ am fii ay journalistes, am fii ay borom xam-xam. Est-ce que war ñoon def ay enquête wala def ay recherches yoo xam ne ba dañ xam ne kat lii ñu wax dëgg la ou pas? Parce que man, jusqu'à preuve du contraire, gëw ma ni am na benn sénégalaise boo xam ne demoon na Dubaï di fa def lii.
Bul dugalante.
Non, non.
Question yi defal ndànk rek.
Non, du question, du question, du Parce que tey jii nii man gëw ma ni sénégalaise am na
dama lay wax rek. fi nga laal dafa am solo. Si lan moo ko génnee? Lan moo ko génnee? Ñu ne presse sénégalais.
Non, du presse sénégalais.
Defal naa, maa ngi ñëw. Waaw, defal ndànk rek. Da nga ne bu nit dara ne, bu dara ne pële rek, waa presse bi dal di ko njëkkalante génne ko. Mais loolu moom lañu habitué fii. Mooy kon ñàkk de professionnalisme li nga xam ne mooy presse.
Moom laa la wax.
Juux na si biir métier bi. Ak buñ ko waxee nag day yóbbaale source bi maa ko njëkk a génne. Comprendre nga? Loola yaa ngi say dàq la nga say dàq, mais faale woo sa askan pour deram lu koy ragg ak lu koy tilimal. Te nit ku nekk deram mooy sa askan. Ni nga war a raggee sa der moom nga war a raggee deru sa askan. Pour bañ dara tilimal ko.
Dëgg la.
Parce que réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Bu yàqoo suñu der ñun ñëpp a yàqu. Mooy la ma waxoon ci benn télé. Ku saaga Macky Sall ñëpp nga saaga. Waa ji ne ma déet waay, ma ne ko c'est vrai. Parce que mooy chef supérieur du Sénégal. Kon ku ko saaga ñëpp nga saaga. Réew mi ku ko yàq ñëpp nga yàq. Loolu mooy dëgg gi seen. Soo bëggee dégg dëgg.
Benn yow peut-être xam naa boo doo bokk man xalaat, mais sax jàpp nga ni fii Sénégal nii ak maanaam nu ñu yaree, même fekkee am na yenn valeur yoo xam ne perte nañ ko, est-ce que jàpp nga ni information boo génn ñu ne am na ay Sénégal yoo xam ne bokk nañ ci, yow gëm nga ne am nga ay Sénégal yoo xam ne ñoo ngi si biir?
Non, tey moom sama xuloowaale nga, mais damay ànd ak yow ci benn mbir. Tey bu fekkonte ni am na sénégalais yu bokk ci mbir moomu nga xam ne moo xew Dubaï. Li génnee wañu sénégalais yi, non, non. Non, non, li génnee tey wañu sénégalais yi bañ ne 36 xaw ma 43 sénégalais yi ñoo bokk ci lim boobu nga xamante ni ñoo dem Dubaï. Bu fekkonte ni sénégalais yi am nañu si bokk, am na ñoo xamante ne ni jaral na leen lu ne, jaral na leen ñu sacrifier seen lépp pour am lu ndaw loo xamante ni mooy vidéo yu ndaw yooyu nga xamante ni sénégalais yi ci la ñu nekk pour mën koo tasaare. Tey sénégalais yi nañuy xalaat. Gis nga Sénégal fi mu nekk nii, bari nañu caaxaan lool, bari nañu loo xamante ni dañ koy def, waaye dañ ñoo yar nag ci jom, ci fulla ak ci loo xamante ni bu fekkee toq dignité la sax, am na ñoo ko xam ne am nañ ko. Sénégalais tey man xalaatuma ne tey ci sama gis-gis bu gàtt, xalaatuma ne tey sénégalais tey war na mën a dem fii nga xamante ni mooy Non, sëñ Abibou tey.
Moom
Ma ne Ma ne gis nga Gis nga nag mbenn, il faut faire attention.
tey sëñ Abibou. tey sëñ Abibou.
Gis nga sàmm loolu ngay wax noonu, dignité yooyu yëpp.
Mais mu fi am ba léegi, sëñ Abibou.
Dama ne dama ne réew mi mbon gu ne mu ngi ci réew mi.
bul wax ne la
Caay caay gu ne mu ngi ci réew mi.
Suñu mbon
Sénégal la ngay wax noonu xaw ma 40 ndax sénégalais fi wala sénégalais nekku sa, sama yoon nekku sa. Waaye te buñ fa nekkee, defal naa ko ma wax la rek. Buñ sa nekkee ak buñ sa nekkul, dama ne lañ fay def, dama ne mu ngi fii Sénégal ñu ko fi def. Loolu laa wax.
Déedéet, déedéet, sëñ Abibou, loolu amul Sénégal. Man mën naa garanti Sénégal
Bien sûr.
Voilà.
Sénégalais tey du jaaxaan. Non, non, xaaral rek.
Léegi nag yéen ñi ngi seetaan, donc yéen ñuy jugé.
Sénégalais tey du
Man wóor na ma ne li ma wax mu ngi Sénégal di dérouler 100%.
Mais
Man wóor na ma ne si Abibu, li nga wax amul Sénégal di dérouler.
Bon.
Parce que tey sénégalais mënul tey nekk Sénégal fii di fi dund.
Voilà.
Yow sa yaay mu ngi fi, sa papa mu ngi fi, sa ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Tey boo demee ba sénégalais comme yow nga jaaxaan muy dem ginnaaw sa gémmiñ.
Mamadou, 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 Mamadou.
Tey yow yaa ngi xalaat leneen ak leneen.
Maa ngi dégg.
Est-ce que kii dem di sëy ak doomu jigéenam bi mu jur?
C'est pas la même
Defal ndànk ma ñëw rek, defal ndànk ma ñëw.
C'est pas la même chose, Habib.
Ma ne Ma ne def leen ndànk.
Sëñ Habib, li nga wax da nga ni
Sëy ginnaaw
Non. Non, defal ndànk ma ne sëy xaj, sëy xaj wala ñu puub sa gimiñ. Dama ne man moom laa gën a jox civilisation si koo xam ne dafa jur doomu jigéenam, tëdd ak moom ba am ak moom doom.
Tey rek am na. Tey rek am na benn waa joo xam ne tëdd naag benn doomam bu jigéen, ñu laaj ko lu tax, mu ni moom loolu dëgg la, tëdd naag doomam bu
Dama ne.
Parce que bu laajee jabaram boppam ba koy
jigéen.
Waaw, léegi nag loolu yow noo ko mën a imaginer ba pare di ne léegi loolu lu ko gën a kii garaaw.
Mais
wala loolu mel noonu mënul am Sénégal. Def naa lii moo gën a garaaw loolu.
Kuy def loolu Attends, non, non, non,
Waaw, parce que sëñ Habib,
Am de.
C'est pas la même chose sax.
parce que sëñ Habib, xaaral, parce que tey ñi koy def Du nekk ak conscience tranquille.
Te en plus xam nga tax kuy def loolu kooku day leen kooku wérul.
Wérul mooy il est conscient.
Parce que tey da ngay nekk góor. Da ngay nekk góor.
Ma ne dama ne dama ne xoolal li ma leen di wax nii man j'ai des preuves.
Da ngay nekk góor, soxla sa jabar, sa jabar bañ nga dem sëy ak sa doom. Moo nekkul bokkul.
Li ma lay wax nii, c'est des preuves. Si koo xam ne, non, defal ndànk, si koo xam ne moo jur doomu jigéenam, leen xem si deretam, sëy ak moom, def ko jabar.
Sëñ Abibu.
Dégg nga wax bi si réew mi.
Wérul, mais
Xaaral rek, xaaral.
Waa, defal ndànk rek, ma ne loolu moo gën a garaaw, moo gën a salwise, moo gën a salte. Kon pardon si ñi may déglu, moo gën a salte fuuf, dem di sëy xaj wala ñuy puub sa gémmiñ.
Men
Man de xalaatuma loolu.
Voilà.
Sëy yow nga sëy ak sa doom. Moom moo gën a Fuuf.
Waaw, mais ça dépend de toi.
Yow seen yow mi yow laa jël exemple. Boo demee ci douche bi tey def fa sa ginnaaw kër, da ngay yàkkamtee pare ba raxas génn sa douche bi.
Benn yow, benn yow.
Moom moo gën a salte fuuf.
Sëy sa dem Moom la xel gën a nangu.
Benn yow. Yow la.
wala nga sëgg. Non, am na ñoo xam ne dañ koy def seen kaay ma wax la, am na ñoo xam ne dañuy bu ñuy sëy ak seen doom.
Mais est-ce que xam nga luy sëy sa doom?
Du tranquille.
Mais kenn nga tranquille, xam nga loolu, voilà. Raison de plus.
Du tranquille, mais jigéen nekk jigéen en tant que man mënuma comprendre tey nga nekk jigéen, yow tuxoo naanu ànd ak sa conscience tranquille, nga jaaxaan nit di dem ginnaaw kër ci sa gémmiñ.
Si, am na fi, am
Man loolu mënuma ko comprendre, mënuma ko tikkale ak loo xamante ne ni tey am na ñu bëri ñoo koy def ñoo xamante ne ni du ñu ànd ak seen xel.
Waaw,
Da nga koy def ba pare jug di rëccu li nga def.
Muy joxe na gis-gisam, c'est vrai, effectivement, mais nit ñi si daan dofuñu, xam nañ ne li ma wax nii kenn mënu koo toxal si réew mi nag, waaw.
Waaw, li nga wax kenn mënu koo toxal si Habib, sëy ak sa doom loolu kenn mënu koo toxal.
Li ma wax kay, c'est vrai.
Mais man damaa jàpp ne tey ñi nga xam ne dañuy jug di sëy ak seen doom tey, est-ce que ñoom dañuy ànd ak seen conscience tranquille ba tiim sa doom di sëy ak moom? Parce que waa ji tey dafa ne moom dafay laaj jabaram boppam, jabar ji day bañ chaque jour, moo tax moom muy dem di sëy ak kii ak doomam.
Mais est-ce que loolu raison la? Est-ce que raison la?
Non, du raison. Tey yoon war na ko teg ci yoon ba mu xamante ni doom ji moom moo ko jur, te aussi doom ji moom moo ko war a maye. Kon waru mën a war naa mën a seexlu tiim doomam di sëy ak moom.
Loolu xanaa xaalis sax, xaalis sax lu mu dof dof loolu def loolu.
Yaakaar naa Wax na.
Non, sérieusement, xaalis sax lu mu dof dof du def loolu.
Ma ne ma ne Ma moom jugé na boppam. Nee na kooku yoon war na teg si moom ba àtte ko.
Waaw, war na ko mën a seexlu. Waaw, war na ko mën a àtte.
Mais ki see xaj moom ak kiñ puub si gémmiñam, kenn waxu ne nañ ko àtte, nañ ko jàpp dem àtte juge ko.
Ñun ñëpp lañu war a àtte.
Am déet?
Mais ñun ñëpp lañu war a àtte.
Moom nag nee na kële dañ ko war a àtte, kon kay moo gën a garaaw.
Ñoom ñëpp lañ war a teg ci yoon ba ñu xam ñuy yoon, parce que ñoom seen xel xëy na man non, xel bi koy xalaat, parce que man sama problème mooy question bi may laajte mooy tey bu nit demee ginnaaw kër ci sa gémmiñ, yow boo paree naka ngay def? Da nga koy génne wala yow da ngay wan naa sa ginnaaw kër?
Waaw, da ngay dem lekk kaani, da ngay dem lekk kaani brosse mu jeex.
Oy ma ne sobe la rek, sobe la, sobe la, ça dépend si yow mi ngi ko defal. Sa xel nangu na ko pour dugal ko si gémmiñ wala nanguwu ko.
Ah waaw, déedéet Waay.
Defal naa nga, maa ngi ñëw, parce que jaan a ngi nii, yéen li ñuy wax jaan wala soccat wala yooyu yëpp dagan na, mais yow nangu la, sa xel jàpp ko pour lekk ko. Mais am na koo xamee boo demee Togo lekk moom lay añee, moom lay reeree.
Tey moom sëñ Habib, d'accord naa ak yow. Foofu moom foofu noonu.
Voilà.
Cëm.
Barke Rasul.
Tey moom benn doon nga xëy ay yu mat.
Tëjal émission bi ma
Tey mu dem, waaw, tey bu yaa koy tëjee kay. En tout cas dafa am na solo tey moom. Yaa tey moom xaw ngaa rey benn. D'accord naa ak yow tey moom, d'accord naa ak yow sëñ Habib.
Oui.
Tey d'accord naa ak yow tey moom 10 sur 10.
Merci.
Xam naa koy tey nu nga ñëwee moom en force nga ñëwee.
Ah oui, c'est vrai.
Di leen jaajëf bu baax a baax, mais en tout cas balaa ñuy tëj, comme ni ma ko waxee woon sànq, man moom jusqu'à preuve du contraire du mës a gëm ni am na yenn sénégalaises yoo xam ne demoon nañ foofu ci Dubaï def li ñuy def. Peut-être ñun suñu wàllu média wala ñun maanaam ñoo xam ne ñoo ngi yëngu si wàllu journaliste yi, man moom bokkuma si.
Donc ñoom ñoo war a def benn liggéey boo xam ne war a def ay enquête wala ay recherche yoo xam ne dañ xam ne bu baax a baax ñii kat ay sénégalais wala duñu ay sénégalais. Moo gën benn mbindeef jóge fee rek joxe benn information rek, ñun ñëpp ñu daal di daw comme ni ko sëñ Abi wax woon
Tey de seen bu sénégalais bokkoon, beneen sénégalais mooy fay ay milliards pour ñu génneel ko vidéo boobu.
Dëgg la.
Mu mën a tas vidéo.
Bëgg la, parce que ba léegi nii mosoo gis vidéo wala image boo xam ne nee nañ kii kat Sénégalais la wala sénégalais la. Donc man moom gëwuma ko, te nañ bàyyi di yàq ñun tamit suñu der. Sénégal lu ñu xamee mooy maanaam liggéey, maanaam kaf foo ree, jaamu Yàlla, parce que fii nii ku fi nekkul murit nekk nga fi tijaan, parce que am yeneen xam ne boo xoolee dem bay def boo sa xel bu demee maanaam si Cheikh Amadou Bamba wala Cheikh si maam Cheikh Ibrahima Fall wala El Hadji Malick, di nga bàyyi yéen yi. Donc ñun ay jullit lañ, nañ bàyyi à chaque fois dañuy yàq suñu der, dañu tuumaal naan ñoo demoon ay Dubaï, ay porte porta. Musul am, gëm moo ko te Sénégal, te jusqu'à preuve du contraire kenn du génnee benn image wala benn vidéo boo xam ne da si gis sénégalais. Sëñ Abi bi ñu bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Waaw, di tàggatoo rek comme ni ñu koy defee rek, borom anniversaire bi.
Non mais kii mooy anniversaire tey.
Man sama anniversaire.
Kii passé na.
Bi moom laa wax bi passé. Bi passé.
Jox ko gâteau wala.
Ah non, mais mu ma fekk fu sori. Mais maa ngi ko suivre ndax li mu doon dugal, minute par minute la ko doon dugal. Comprendre nga? Li mu dajale nag si affaire bi, li mu si encaissé, war nañu ko wax. Te comme yee, parce que ay star laa gis ñu di ko may ay ay affaire.
Wallaay. Ay dédicace.
Ah waa, ay dédicace. Voilà, ñooñu ñëpp yaakaar naa am luñ ko compal.
Man daal yéen ñaar xaw ma fu ngeen fat.
Léegi nag
Yow directeur compal na la nga tee sa poj kii anniversaire.
Waaw, naa leen seet.
Waaw.
Bu teg ko poj kon man daal ngeen bàyyi. Jërë ngeen jëf, seen liggéey rafet na.
Waaw, kon nag merci, comme ni nga ko defee noonu. Émission bi ni nga koy déroulé nice na lool. Macha Allah, namoon nañ la lool. Bi passé bi mujj ni mi maa ngi soxna benn fi nekkoon.
Te loolu dama xawoon tawat nag.
Da nga xawoon a feebar. Baaru corona.
Non, du corona.
Du corona.
Du corona, potaay moom jàppoon.
Ta booba ñëwagul de. Boobu loolu
Boobu man jëg na information bu yàgg, man information bi tamit man ma koy jot à temps.
Yoo xanaa janax yi guddi nga da ngay ah.
Yàgg na, information ma koy jot à temps.
In uridu ila al islam mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wa barakaatu. Si sa mbenn nga yëkkati micro bi wax si kaw ñu dégg la.
Waaw, di leen jaajëfal rek. Sama am na nag ñu may signalé que ne seen dangaa demoon Dubaï, waaye tamit garaawul, xëy na ba nga ñëwee brochu nga affaire yooyu def bu def kii ba ngat gi nga xamante ne nii ngatu naar yi dañ na ci yow. Waaye tamit di ñaaxaat rek sénégalais yi, comme ñoom ñu ngi leen di tuumaal ci loo xamante ne nii am nañu njott bu rafet ko ne amul sénégalais bi ci bokk, ñu gën a yokkaat seen jom rek seen te bañ ñu bañ leen a séntu ci gaalu xaj fekk leen fa, ndax Olof Njaay nee na ñaanal Yàlla ki lay séntu ci gaalu xaj bañ la faa fekk.
Ma teg la waat samay tànk.
Te suñu yaay tamit gën a yaraat seen doom yi ci dignité, gën a yaraat seen doom yi ci doylu, ba am yenn yoo xamante ni dinañ ko rus a def. Waaye ñun tamit ñu bañ a du topp li nga xamante ni mooy vie de luxe ba tax ñu def loo xamante ni ëllëg ak lu si biir suñuy doom bu ñu fi ñëwee dinañ leen génneel vidéo yooyu naan leen seen yaay ñoo fi nekkoon di lekk li wala seen yaay ñoo fi nekkoon di sëy ak ñi nga xamante ni ñoo di xaj yi. Nañu moytu loolu bu baax a baax. Gis nga, jigéen dafa war a moytu lépp loo xamante ne ni ñaawteef la, même bu fekkee nekkatoo fi, yow sa njaboot ñoom ñoo fiy nekk. Te bu fekkente ne baat yu ñaaw yi waxuñu la ko, moom aussi dinañ ko wax li nga xamante ni moo di say njaboot. Nañuy sóoraale loolu bu baax a baax. Waaye tey nag, joyeux anniversaire.
Sañoo ko bañ a ma fàtte moom, sañoo ko bañ a fàtte moom. Loolu moom boo ko fàtte woon da ngay jóg plateau bi dawal. Boo ko fàtte woon te ngay jox ay cadeau te di bàyyi joyeux anniversaire rek.
Waaw, damay
Fatou fii bi nga anniversaire, cadeau mu la jox dañ ko fay.
Jox na ma cadeau, dinaa ko fay. Jox na ma cadeau, dinaa ko fay. Waaye nag du koy souhaiter joyeux anniversaire rek. Borom xolu jamaa beeg or bi, ah, suñu DG bi deful lu ñu yëgul, waxul lu ñu yëgul. Waa sala bu ko neexoon tamit moom mu ne mooy DG bi toog ci kaw, mais loolu aussi lépp defu ko, dafa wàcc ba tolloo ak Waaw, bu ko neexoon man xam naa bu ma nekkoon fu mu nekk damay yéeg, bu ngeen waxee ma naan leen Tooge leen ne defee leen ni, defee leen ni, mais moom loolu lépp fekk ko ci.
Bu ko neexoon am jikko kaña de. Dangaa bon di.
Ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire nag, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wër gu yaram. Sonal bi ñu ko sonal aussi ñu ngi ko koy baalu bu baax a baax. Fa bébé.
Fa bébé.
Waaw, fa bébé.
En tout cas, comme ni koy waxee, man moom kontaan naa si moom trop. Bu ko neexoon, comme ni ko waxee woon, jox am jikko kaña mel ni Xalil wala nga dof mel ni Xalil.
Waaw, wala bu xëyee sax xëy si yenn saa yi dikkale.
Wallaay.
Ne yéen samay employé kese ngeen ah.
Koy gaaral.
Ku góor ki.
Jërëjëf. En tout cas ñu ngi leen jaajëf bu baax a baax, waaye tamit mënuñu fi jógee te duñu souhaité kii di suñu directrice Fa, joyeux anniversaire. Nee naa moom kenn du moom. Kon noo ko waxee sax, xolu jamaa bi.
Borom xolu jamaa bi.
Mooy man nit bu baaxee doo mën a wax si moom, c'est ça mon problème quoi.
Xale bi nga xam ne daa gàddu gaalu mbaax de, ku ma ci xajal ku nekk du ci dugg. Cum mu ngi noonu.
Man daal bàyyi naa la wax.
Kenn du moom ci réew mi de.
En tout cas, comme ni ko waxee, le nombre d'années qui passent n'a pas d'importance, ce qui compte, c'est d'en avoir le maximum. Donc joyeux anniversaire à toi Fa, notre directrice de maison, directrice de Wassare TV. Dundal ba say may di baawaan. Yàlla bu la Yàlla may jëkkër bu mel ni Xalil la fu, wala Yàlla bu la Yàlla may ne jëkkër bu mel ni Xalil, beneen Xalil bi joolaa bi. Yàlla bu la Yàlla may jëkkër ku mel ne Omar Batara Buut. Xanaa Yàlla may la rek xa seen xam
Des na de, biro bi des na keneen de. Des na.
Ak góor ñoo xam ne dañuy kii nu ko waxee woon sax.
Dañuy xëy.
Dañuy xëy di ñàngal di kii ak yooyu noonu.
Waxuma fi dara de.
Daal yaa ngi jëw daal. En tout cas, dundal ba say may de baawaan. Mun nañ toog fii 30 minutes di ko souhaiter anniversaire. Donc Fa, longue vie à toi. Nee naa ko man de woote yi rek seen.
Waaw, na woote.
Ak tàcc bi.
Yow foofu Yow sëñ Habib ñëw na bu yàgg.
Longue vie à toi.
Yow doo dem mag yeewu ji.
Dafa ne.
Yow pare nga pour dem reportage. Yow dugalal naa la transport bi di.
Woote leen gaaw. Yëpp ay kii non Fa, kenn du yow. Yow bu nekkulee bu ngeen tëj maa ngi xaar ngeen bàyyi ñu wax suñu baax baax ba pare bu leen sonal. Merci beaucoup à vous, di leen jox dig daje ba prochainement incha Allah ak suñu team bi, team intense, team boo xam ne mooy Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous merveille. Salaamaaleykum.